Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.
Jënk yow bàyyi nga ma de.
Yàlla tere, xam nga ne man ak yow. Sama tante bi doomam boobu mu fi indi woon. Déggul olof, ñëw xaw maa rey, moom laa doon yóbbu, moo tax ma yàgg. Moo tax nga gëj ma gis, mais xam nga ne bu la woon yow, man ak yow rek chaque jour dañuy déggante.
Ah, man de looloo ma jaaxal, boobu ba léegi gisuma la.
Billaahi, moom laa yóbbu woon yàgg.
Man sax waxatuma loolu, sa problème téléphone ba foo mujjee?
Jànk de loolu su ma la koy wax fi soo duñ fi jóge. Xale bu góor bi damaa dem ba këram, xale bu góor bi futteeku comme ni kan ndeyam ji woon ba jël caleçon ba tegal ma ne la nee na man lay waaj a tëddee. Wante daa xamul ne xaal gi bañ koy raxas du woon pour moom, loolu la xamul de.
Gis nga loolu nga wax noonu yëpp xaju fi, ndax ne woon naa la sa Ana Njaay bi la soxla. Ndax xam nga la laa bëgg, danga may may ma yegg kër ga jënd crédit bu bëri, soo bëggee ma woo la nu mu la neexee ak heure bu mu la neexee.
Dama laa xam.
Ñu kaa ci loolu ba mu mat
Xam naa ne lii moom foog nga fanaanoo ko tey, kumpa gaa ngi lay rey. Xam naa ni lii demal ba egg nga woo ma Nabu.
Yee, dawal ba egg nga woo moom daa jor tabax. Egg naa mooy jënd naa crédit, mooy woo naa la nga kaama lépp.
Lépp laa lay tegal, xam nga fii sax la wax ji xaju fii.
Waaw, baax Waaw, ok.
Maa ngi lay déglu, dégg nga def ko rek yow, dégg nga.
Waaw.
Xoolal maa ngi def nii temps yaa ngi dara.
Waaw tata, yow yaa ngi ñëw ñu toog war a waxtaan, nga ne fii nekk di mel ni ko am problème ni lan la?
Sonn rek ak jaaxle.
Ah, di nga sonn nag tons rek.
Ak jaaxle wo exactement.
Lu la jaaxal?
Waxu tons yooyu ngay wax nag ci laa bëgg sax ñu waxtaan ci.
Lu mu defeti moom teeyul de.
Damaa def lu mu yëgul de.
Yow moom yaa ak tons moom benn ngeen.
Combat laa ko wutal. Lii de laa def.
Combat wu lan bëree?
Waaw, bëre. Combat laa ko utal te man joxe naa sama accord ba pare. Léegi nag man li ma jaaxal mooy ndax dina nangu wala du nangu.
Mais nag tata xoolal, tons daa war a nangu.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Dañoo sonn ci mbaxal yi ak ceebu
Waxal nga Yàlla de, dafa war a nangu.
Kër gi yow chaque jour tey maalaw ñëw na, maalaw ñëw.
Waaw.
Ay ceebu diwtiir rek mbaxal dañ cee war a jóg. Du dara, bàyyi ma woo ko. Eh tons, eh tons. Waaye yow kaay fii rek, yow kaay. Moom bindu roi des arènes la yor.
Moo kenn da koo waxati.
Eh.
Da daan bëre.
Waaye ma xam loolu kii. Tons.
Salaamaaleykum.
Toogal bu baax, toogal bu baax, jël sa temps.
Eh, bàyyi jàmm, nu ko neex lay toogee, moom moom këram.
Xanaa tey liggéey woo?
Toogee nu la neex, yaa moom sa kër.
Man damaa soge.
Déet waay, soge jàmm.
Moo.
Waaye Maalaw damaa ñëw ba jub mbooloo mi rek mu maam. Naka la maam mu daw wuti nit ñi, benn borom Jakarta accéléré cabré ko noonu, genn moto bi lonk, genn moto bi lonk ci kiiwu accélérateur Maalaw bi, astafurlah. Léegi Waaw, affaire ba jaxaso, nit ña sonn ca bay bëgg a dee.
Jakarta bi.
Déedéet kay.
Yee, tey kay sonn na tey moom.
Waaw, Maalaw nag da nga koy yàq de.
Ah waaw.
Ku baax.
Waaye yow.
Yaa ngi féexlu.
Maa ngi féexlu.
Maa ngi dem yegg affaire ba te ñëw. Tey dañoo amoon benn réunion bu nu war a def.
Réunion?
Waaw, ma dem te ñëw.
Ma ne ah, balaa ngaa dem teegul tuuti ñu waxtaan.
Waa jàmm.
Jàmm la kay.
Ay ooy, sonn. Nijaay, xanaa tey dangaa tas.
Tas naa trop kay.
Ah, nuru nga ko nag.
Xam naa ne benn côté dana la xaw a jaaxal. Ndax boo xoolee gëj naa bàccalu trop. Tem nga jàppee ne nag leneen la. Du dara nag. Parce que dama jël avance.
Avance? Nijaay, avance la?
Lam.
Lamb?
Lam.
Eh Tons, yow yaa war a teg fee Maalaw.
Nga ni?
Tegal Maalaw fee. Tons, dañoo sonn ci ñànk tàngeeg mbaxal yi fii ci kër gi.
Yow lan moo tax nga yeb ma?
Ah, doy na waar.
Ah, yow demal manœuvre ji.
Bu doon xëyee ko.
Boo manœuvre ji bëri ji woon fi mu toll nii, loolu yëpp dootoo ci kii.
Déedéet.
Waaye Tons, xoolal tata mii la lay nëbb rek, mais am na lu gën Maalaw, man maa la ko wax, am na.
Ah, def naa loo yëgul de.
Gis nga Mbaaya, yow loo def neex na ma. Loo def bëgg naa. Loo xalaat bëgg naa. Maa la fal ngay xalif général kër gi, lu la neex doxal.
Kontaan ci yow rek. Yàgg nga ma koo wax, du tey. Xam nga li ngay wax ni du ma ni guleet ci man.
Ah.
Foo toll dëkkal nga ko ci samay nopp, moo tax ma sañ lu ne ci yow.
Ay loowi yu dama Ay loowi yu.
ba def li ma def. Billaay.
Ba benn gone siisu si ma te ma dagg la banam da te pet.
Yow ba nga jàppee ba tey ba woo. Moo tax ma sañ lu ne ci yow. Wutal naa la combat. Combat laa la wutal. Te xam ne nag dangay bëre.
Waaw.
Mbaaya, lii nag moo tax jigéen moom kenn du ko diriseloo.
Ah.
Yow fi ma la teg jeeg fi nga daanoo. C'était la même chose.
Lu xew?
Man kan lay bëril?
Nijaay, avance làmb nga jël.
Avance su làmb laa jël, lu ci na?
Yow nijaay, sa doole jeex na, amoo kàttan. Nga toll nii nga toll, nga ni dangay dem ci biir stade yi simmeeku ba set ni dangay ngemb pour bëre. Nijaay, man loolu ànduma ci.
Dama ne dafa am yoo xam ne penc mi ci boppam moo ko soxla, dégg nga? Penc mi nag du ko soxla, ma leen koy xañ man.
Penc mi bu soxlaa na fekk na nga mën.
Waaye yow man ak bëre.
Waaye nijaay, yow koy bëre?
Sama waaja Njaay da laa war a bëreel.
Nijaay, Njaay ngay bëree ci digg stade yi simmeeku ba set di taxaw di bëreeg Njaay?
Njaay maa ko man, Njaay maa ko man.
Sa bëre sama yoon nekku ci, ànduma ci tey, ànduma ci suba, ànduma ci ginnaaw suba. Lenn nag dinaa la ko xamal, ni ma mel ci digg Pout gi ak Sénégal, du yow yaa ma koy yàkkal. Sama dignité ak sama fulla, sama fayda, luy nit di def ni ma soxna Aram kaay, luy nit di wax ni ma soxna Aram kaay, du yow mii yaa ma koy xañ. Sama dignité fii ci digg Pout gii doo ma ko xañ de, ndax nit ki moom bu pertee dignitéem perte na dara, te du yow du yaa ma koy xañ nag. Yaa ngi noonu nag estaata ngoogu làmb ngoogu.
Tons nag dangaa war a bëree. Tons, takkal fit bi nga bëree. Yow am nga fit, bëreel.
Yow mënoo takk sa nday fit, yow nga bëre.
Waaye Tons nag yaa ngi saa.
Yow kii Kii du sa morom yow cof dégg
Man gis nga. Yow mii du ma sa morom. Man manuma nekk kilifa gi ci kër gi ba noppi ngeen may bëre loo yéen.
Daa may déglu. Njaga Jóob du xam nga Njaga.
Politicien moom xam na ko.
Du xam nga Njaga politicien. Day laaj dëkk bi. Te macha Allah tubaarkàlla am na xaalis, nangu na koo joxe.
Xam na doful.
Moo ni woon ndax day dafa bëgg a tëgg combat, ñëw waxtaan ceeg man, nee na am nga adversaire ba pare. Ñun suñu accord rek lay déglu.
Ay bëre yooyu bàyyi naa ko man, bàyyi naa
Da ngay bëre Njaay, lii du problème.
Waaye man mbaaya gone yi léegi dañoo am doole.
Gone yi nu ne la ñuy toll léegi man ma bëgg a simbeeku bu dee Balla Gaye man ma dama ko bëgg du ma bëre ak moom.
Ñu tons.
Modou Lo dama ko bëgg mënuma bëre ak moom. Kenn ko daf ma ëpp xom ba Bombardier la tudd xom na ma tudd. Man kan laay bëril?
Dangaa fàtte ne dangaa am ginnaaw.
Waaw, maa ngi fi.
Ko sa too ngi fi.
Waaw, koso ngi fi.
Ah, yow koo léewtoo danga koy daan.
Koso ngi ku ngeen ma jëlal combat.
Bàyyi Ngom. Ah, te sourire bala.
Ndeke du ngeen nit. Ndeke du ngeen nit.
Tons waaye yow xamoon naa di nga nangu kon naa la wax ko.
Mooy yow muy nangu.
Mo Tons loolu combat famille la.
Nangu.
Ngom ngeen ma jox.
Bàyyi Ngom lan la wutal.
Njaga nag def na lu mu xamul. Combat boobu nag laa mës bëgg sama àdduna.
Ah waa. Xam naa loolu de yow ma gàccaal.
Maa la ko wax de.
Ngom mësul am expérience làmb. Xanaa xamoon ne Ngom ba muy bëree sax maa ko doon conseillé, maa ko doon jox ay technique, maa koy naan koral ci suuf jàppal fii ak galgalal mu daan.
Te xoolal tons combat bi soo ko jëlee man maa lay yor. Entraînement yi dara du manqué. Xoolal naa la entraîné ba nga taxaw defar suuf gi.
Xoolal li.
Te xoolal tons combat bi yëkkatil benn 300 000 rek jox ma ko nga xool.
300 000 nag bari na.
Duñu fay.
Combat bi nag 1 million lanu wax ni moom la ñuy fay. 1 million.
Man sama 300 000 day leer.
Ba pare joxe avant 500 000. Laay lay loolu di nga ko ba mu jàll, loolu
Kër gi moom
Ma ne ay Ngom am na problème.
doo ko bàyyi.
ñànk tàng diwtiir moom jeex na fi moom.
Ngom am na problème.
Fii moom
Loolu doo ko ba mu jàll.
Ba ma dugg làmb ji rek ñu naan rajax yegsi na. Resamba tëtëmba kisamba tëtëmba kisamba ah.
Eh, ndox du bàyyi yoonam de.
xoolal tons la mbëkk.
Billaahi alkaati bawul dóor, daa gisul lu ko jaaxal waaye bawul dóor.
Dernière jëli bi moom dernière jëli bi noo nekk mbëkk ab mbëkk.
Yow xam nga ni tubaari kàll yi mu ne.
Maa la ko wax. Tons dencal yi dencal rek. Dinaa ko sarse ba mu fees tata.
Kan yaakaar naa boo ma xamee làmbaa tax.
Waaye loo paase ba ko.
Ma ni lenn laa bëgg nga xam ko, mooy ne tàgguwuma la, dama la yëgal. Kàddu gi nag sama kàddoo, dégg nga, sama combat maa ko jël, maa koy bëre.
Kaay ma xamal la nag, waxuma la biir kër gi rek, waaye Sénégal ak Pout lu fi waaye di dogal lu ne man maay dirise, maay trancé. Kon kër gi safatu la wax. Yaa ngi noonu làmba ngoog. Ma yegg fi ma leen waxte ñoom.
Kër gi moom di nga dogal moom, parce que munoo di dogal ci mbedd mi ba kër gi moom loolu mënta ne. Kër gi moom yaa fi dogal moom, loolu amul benn problème. Waaw, mais l'essentiel combat bi moom man maay sëgg bëre man. Dara mënuma koo xañ, ndax Njaay fi mu ne nii te sax moom moo njëkk a jël avance du ci man, damaa fayu rek, damaa fayoon toog moom rek. Waaye bu dee bëre moom kooku moom ala kullu nafsin dafay am. Chet yaay yow heure bi waroon fekk nga naan ma li ma yàpp ci béy fanaan ko ci ween tëdd ko ci lal bu nooy, ah nag ci lal bu wow kay bii de xam naa ne man nag war naa commencé jël ay dibeek yooyu parce que dafay am solo ci làmb te dooley lekk dafay am. Xam naa ne Njaay bés bu ma ko nee nuuj ba téye ko, ah baax na wallaay oh.
Dinaa ko sarse ba mu fees.
Bàyyi Ngom, Bàyyi Ngom ñi ma wula dugg fii de. Bàyyi Ngom bu duggee fii xam na lam fay fekk de. Du dugg fii.
Ngom bu ko Yàlla nattu rek ba mu jàpp sama tànk droit.
Bu ko jàppee musiba la. Ngom pata pëf la. Li nga koy gis noonu yaramam wow xaal la.
Ma yow Ngom garabu guy la rek mënul nekk kër saa boo ko taalee rek mooy nekk na pënd.
Moo daa xam dara.
Tons daal affaire bi lii la. Dama lay jàpp. Entraîné la ba nga taxaw. Lii moom naa ko defar. Li du am problème. Ci kër gi la ñuy entraîné. Di làkkatu teel a tëdd de ruy di fonde.
Déet nag, déet, yàpp laa koy toggal, yàpp laa koy toggal de, muy lekk yàpp di naan meew.
Ruy fonde ruy fonde. Waaw yàpp moom gëj na ci kër gi moom.
Wa day lekk yàpp di naan yow nag day bëri de, combat la yam.
Yàpp moom dafee gëj moom. Dañoo war di lekk. Mais samay 300 000 tons ci combat bi nay leer de.
300 000 moom mënuñu koo jox. Waxal ak moom, 300 000 moom mënuñu koo jox.
Eh, Ngom am na problème. Ngom am na problème.
Tons kon nangu combat bi.
Ngom am na problème.
Kan nangu na? Kii
Ngom am na problème.
Tons loolu combat la nag.
nangu na.
Ma ne la Kosoto, Pape Bey, Amar Mané, duma bàyyi kenn ba ci Mohamed Dem. Mohamed Dem danaa ko woo. Jëwriñ Kamal ak ñëpp.
Amine.
Puut yow lan jox loxo, yaa fi ne.
Ñëpp lay woo.
Yaa fi ne.
Duma bàyyi kenn galas galas puy puyan.
Yaa fi ne.
Sama nit yëpp dinaa leen ne dama am combat.
Mais liggéey nag liggéey.
Eh, njaabu golo Njaabub kanaara, njaabu bukki.
Woote bi liggéey. Tons ay
Combat bi sérieux laa koy jël.
Sérieux nga koy jël.
Maa la wax lii de tons.
Maa la wax lii.
Njaabu ganaar sax danaa ko def bu boobaa.
Cëp Tons xoolal da ngay wàññi wax ji bàyyi maalaw nag.
Njaabu ganaar.
Na maalaw tege ne le
Maalaw laa bëgg a joxe.
Joxeel maalo mbaa nga maye ko.
na wut kum ko jox.
Déedéet, dama koy jox.
1 million la ñu am.
Waay Maalaw maa ko bëgg, maalaw maa ko bëgg te
Doo maye maalaw nag.
Mais ngeen wut kum koy jox kon mu liggéey ci.
Yàlla tax.
Dee ko dawal.
Man mun maa boole entraînement ki maalaw de yow sama dignité ak sama personnel ma yëg ci fas.
Waaye yow nag mënoon nga jël maalaw mi di ci fortaatu dara nag.
Foruma garaawul 300 000 yi naa laal rek man entraîné mu taxaw dinaa la sarse maa la ko wax poids yaa ngi fi.
Xoolal, bul wut poids ay woyof yi, wutal ma ay poids ay kii. Boo mënoon a dem ci industrie yi sax da ngay wut kii mu kii.
Xoolal
Gis nga ñooñu nga tudd ñëpp nag. Ñooñu nga tudd ñëpp dañ lay jàppale ci combat bi.
Ah
Waaw. Ñooñu nga tudd ñëpp dañ lay jàppale ci combat bi, ay milliards lañ ciy am ñun.
kenn ku ne war naa am ci moom 15 000 ñi mu tudd ñooñu ñëpp.
Ay milliards war nañ ko ci am. Waaye bu ma waxati wax yooyu de. Yow tuuti nga bët torop yow.
Maam nit ñi ku ne 15 000.
Moom laa la wax, tuuti nga bët, réglé sa bopp.
cof ci combat bi nag laa nar a noqee.
Ëpp na kay.
Xaalis bi rek man xaalis munin bi rek tons damal nga récupérer ngoon ñu commencé wala après ñu commencé entraînement yi.
Ñi ka dafa ëpp.
Bàyyi ma dem xool sama butéel ci biir. Soo man dara.
Wax naa
Moom teel naa jël bu teel yi di.
xoolal leen laa lay xamal bari na feem soo tëddee guddi nekkal ci nopp yi. Combat bi moom saay bu la nee nii nee ko combat bi rek.
La pour man déggoo li ma la wax, déggoo li ma la pour man kii nii day bëri combat bi te da koy daan.
Umpaañ soxla naa xaalis de waaye mu daanu laa yemale na dem rek moom
De nag ay mu daanu moom bu ko fi wax moom na daan bàyyi ngo man daal mu daan bàyyi ngo mooy li may gën a moom laa bëgg man.
yow mu daan nga bëgg man dinaa liggéey moom man naa laal jiis bi
Waaye am problème, waaye na daan bàyyi ngom lim ñu def ci digg ëtt bii ñëw fekk ñu fii di ñu humilier.
cagwe bi daal yooyu yëpp garaawul yéen la mais dama ne cagwe bi su demee ba ñëw jox ma sama munin rek yow ma téye ma am ay affaire te dafa war a gaaw dinaa def ci moom lu rëy mais nag lu ma dugal bul génne ba koog moom réservé tata dama la ko ñaan ba ko muy nelaw.
Gis nga yow nag man xam nga lan laa lay gën rek la jël bi assuré nga ko. Man kay su ko nangoo rek man amu problème.
Waaw su dugal su lu ma dugal ci moom rek bàyyi la mu gérer moom.
Jeena
Ah tons xam nga yii pour sol ko jafewul na munin bi ñëw rek maa la wax loolu.
jeena.